Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def kilifa yëpp, képp koo xam ne dalal naa la nga di sëriñ rek, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Waaye lii di xew-xewu jamono duñ ko fàtte. Ki may dalal tey doonatut koo xam ne dañ koy présenté te ndax doon surtout Sëriñ Touba direct, mu dee Sëriñ Cheikhouna Kane. Tey nag dinañ yaatal ci ponk yu am solo, waaye laata ma ñëw sama biir programme, damay bàyyi mu nuyoog mbokk askan bi.
Aoudu billahi min asheytaan rajim, wa inni auduha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi audu bika min hamadaati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Xasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasir. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhana zil mulki wa malakut, subhana zil izzati wa jabarut, subhana hayyul ladhi la yamut, subhana qudusun rabbul malaikati war ruh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illallah sayyidina Muhammadan rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Cheikh, ñi ngeen dafay ab nuyu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Kane, ñu ngi lay fay bu baax, bokk ci sëtu Sëriñ Touba yi. Nee naa leen ko kenn du ko présenté te ñu ngi lay fay ginnaaw suñu set yoo tànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ci ponk yu am solo, digg rawatina ci diggante ñaan ak paj. Waaye su ma fa jógee, lii di actualité di xew-xew jamono, dinañ ci yaatal bu baax a baax ponk yu laa daw men. Tey nag war nañ ci waxtaan. Acca, tey nag daa am foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbale, mu di procès Ahmed Aïdara bi nga xam ne dañ ko renvoyé ba le 29. Foofu nag bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax. Waaw, lii nii lan ngañ ci mën a wax en tant que sëriñ, ndax doy na waar fi mu ne nii, seen xel yi dalatut.
Waaw, Sëñ Cheikh, loolu li ñu ci mën a wax mooy am réew li koy yor mooy compétence. Te jee baax compétence nag, bu ma ko waxee, ki tax may wax mooy président Macky Sall. Kilifa d'abord ci jiitu day jéggale di jéggale, ndax bu fekkee président nga, président nekkul président parti war a nangam, président de la République. Président de la République nag, boo ko xasee ba nekk, da ngaa war a di encaisser, di jéggale, di jéggale, ku yi di dagg, lépp di dagg, ndax da ngaa nekk njiit, ndax da ngaa nekk président de la République, jiite wàllu yu jiite xut bu samaani, jiite ñu baax ñeeg ñu bon ñeeg ñëpp, nga nekk seen président. Kon bu fekkee ay nit dañoo génn di ñu manifester, manifestation droit ci réew. Ginnaaw manifestation droit ci réew, na ngeen bàyyi ñu manifester, ndax lii xew yëpp, bu ngeen bàyyi woon ma ngeen autorisation ñu manifester, du xew. Kon ndax ñu boole leen ña ngeen boole seen manifestation, ñu accordé ko, ñu wutal leen, ñu ngeen encadré, ñu dem manifestation ci jàmm, dégluwaat seen kër ci jàmm. Kon ñàkk gañ ñàkk accordé manifestation moo waral lii. Ñëpp nit ñi nag defuñu ay xel lañ yor, xam nañ ne maanaam tabaarkalla gone yi ñu téye, ñoom Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ak ñu téye, politiquement dong nga ñu téye. Dara projet politique donc, ndax bu ñu àttee tëj leen 6 mois, daañu yàq, daañu am wuñu ñàkk sax tuuti seen kër législatif mën cee bañ a bokk. Loolu ay tactique yu état di teg, loolu képp ko am xel xam nga ko, loolu laa ci mën a wax. Macky Sall na ngeen bàyyi ñu dellu ci seen kër, de continuer seen liggéey, mën a bokk ci législatif yi, ku yàgg may ndam nga jël.
Ndax téye bi mu téye Ahmed Aïdara nii politique lalawu ci, lan la mën a jur ëllëg? Ndax lii doy na waar de, renvoyé ko ba le 29 du fekkee itam dara jàll ci, lan la mën a jur ëllëg?
Waaw, li mën a jur mooy peuple bu révolte, ndax ñii mu téye gone yoo xam ñoo xam, ndax am nañ gone yu topp seen ginnaaw, te téye gi mu ngeen téye, nee naa la politique la. Li mën a jur mooy peuple bu révolté. Peuple bu révolté nag mooy lan? Peuple bu dem ba fipp. Peuple bu fipp nag, xëj waxuma ci état, waaye xëju ci genn, ndax réew yi fi tàkk yëpp, peuple bu révolté fipp moo ko tàgg. Boo demee Côte d'Ivoire googu moo ko tàgg, boo demee Congo, réew moo tàkk dem guerre civile am fa war nangam, te ñaan ñu ko yàgg ci Sénégal, peuple bu révolté moo ko waral. Te peuple Sénégal bii ñu gis nag, jug nañ jug goo xamante ne si maanaam bu yàgg na ci yàgg sotti ndoxum sedd, waaye fañ jëm de, ah, mën naa doy waar boobu.
Fañ jëm mën naa doy waar. Laata may ñëw ci coow li xew sànq, damay ñëw ci Ahmed Aïdara des ci ba léegi. Téye bi ñu ko téye, lan nga ci gis? Ndax gisoo ci lenn loo xam ne mu ngi ci lënt lënt, mu dara lu ci mën a xew?
Waaw, li ci mën a xew moom, mbirum baatin am na ci. Waaw, mbirum baatin moom am na ci, waaye loolu nag nekkul ni ku ñuy wax, ndax xam nañ ne moom Mbirum baatin am na ci.
Mbirum baatin boobu lan la?
Waaw, mbirum baatin mooy maanaam am na koo xamante ne si mën naa am ay ñagas-ñagas ci moom, ci wàllu wér dëgg yaram, wala ak koo xamante ne si maanaam tabaarkalla, buñ demee bu demee ba génn fa tamit, maanaam yaramam ci boppam, maanaam wér ga ca nekkoon wala cawarte ga ca nekkoon wala nam demewoon, mën naa wàññeeku.
Moom Ahmed Aïdara.
Moom Ahmed Aïdara ci boppam.
Foofu laay des ba léegi.
Loolu moom gis nañ ko. Te ñu ngi koy lancé nag. Te li ma ci wax nag amul ren du ma ci Bàgg Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ bi, li nga wax doy na waar de.
Waaw, moom ci boppam gaa ne. Tey gii ñu ko téye, bu demee ba génn fa, ak wér gi yaram boo xamante ne si mën na ko gàllankoor bu bëri ci ay activité mën na am ci moom.
Waaw. Kon am na solo. Kooku mooy Serigne Cheikhouna Kane en tant que di petit fils Serigne Touba, di sët lool, kenn waranteetu ko. Wax ji Assane Diouf wax, ku ko xamut amut. Doon na koo xam ne ku ràññeeku la, mu di activiste. Nee na nag fii ñu toll, ñoom li ñuy togg, togg nañ ko ba mu ñor, te bii yoon du kenn moo mën a wax. Cité na ay sëñ Muntaxa, ñeneen ak ñeneen, kenn mënu koo ñaan bii yoon ba ñoom liñ bëgg a def duñ ko def. Wax jooju num la def, waxu Assane Diouf ji?
Waaw, wax ji man dama koo jàngat en tant que un marabout intellectuel.
C'est-à-dire?
Jàngatuma ko comme ab murit buy jug di daanu rek, ab jégg ñu wax sab sëriñ daa nga yuux war dara. Waaw, man je ne suis pas dans ce domaine là. Sëtu Sëriñ Tuubaa laa, di ab taalibe, kenn gënumaa gëm Sëriñ Tuubaa. Sama waa ji wu jigéen doomu Sëriñ Moodu Faati Xari Mbàkke moom Sëriñ Masamba lu Sëriñ Tuubaa bind, sama maam Sëriñ Masamba Mbàkke ko mas. Sëriñ Moodu Kan bu Tuubaa kan ñàmb moom Sëriñ Masamba jur sama baay, mooy doomu yoon wi, di sëtu Sëriñ Tuubaa, di sama maam di seex Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, bokk nañ fi ñu war a bokk. Kenn gënumaa sañ ci yoon wi, ndax nit ñi ñëpp bokk ci laa ci bokk. Kon am naa sañ sañu wax ci.
Bismillah.
Man dama koo jàngi en tant que wax ji Assane dane ku ko ñaan, donte Sëriñ Muntaxa wala Sëriñ Mbay Si Mansour, doo ko may, nga ko ñaan doo ko ñaan, doo ko may. Damaa jànge interprété yoon Sénégal day réew moo xam ne day réewum tarixa, réew moo xamante ne si tarixa yi ñoo fa ëpp doole. Tarixa yooyu dafa am ñu ko jiite, mooy ay xalif généraux. Xalif généraux yooyu bu leen neexoon ñu seen déclaration bu génn, nga xam kenn ku nekk sa déclaration dafa génn contre état rek, mën naa daane état bi ngay te muy dëgg. Ah, exemple ngay joxe ñoo xam ne seen wax mën naa yëngu am réew, seen kaddu mën naa yëngu am réew.
Ku ci mel ni kan?
Ku ci mel ne Sëriñ Muntaxa wala ku ci may mel ne Sëriñ Mbay Si Mansour. Ñooñu seen kaddu, ndax bu ñu wax ñëpp a leen di déggu, ñëpp ñoo leen di déggu. Bu ñu wax, Sëriñ Muntaxa buy wax ñëpp koy déggu.
Lu wér.
Sëriñ Mbay Si Mansour buy wax ñëpp koy déggu. Léegi nag man damaa jàngat ne comme Sénégal day réewum tarixa, tarixa yooyu ay xalif généraux jiite ko, bu réew demee ba toog ci tension bi mel ni nekk haute tension, ñoom forcément dañoo war a génn wax.
Kon yaa ngi dëggale Assane Diouf wax.
Maa ngi ñëw li Assane wax, forcément dañoo war a génn wax, dañoo war a génn wax, ndax képp koo xamante ne si suñ borom teg na la ci ngay ñiit jiite mbooloo, sa gémmiñ gii da nga ko waroo koo tëj. Dëgg la nag, kilifa warut gaa wax, waaye wax nag mbir day dem ba toog foo xamante ne si tension bu amee, tension boobu réew ma mën jaa tàkk, war ngaa génn wax.
Su ma la déggee, fii réew mi toll nii, Serigne Cheikhouna Kane, kilifa yi jot na ñu génn wax, ku ci mel ni sëñ Mountakha, sëñ Mbaye Sy, ñeneen ak ñeneen.
Ma ne képp kuy xalif général laa ne ci réew mi, war nga am kaddu ci réew mi, boo waxee ñu dëgg, da nga war a wax forcément la, ndax Yàlla sax ci boppam daa wax ak jaam yi, moo tax ñu gëm ko. Rasulullahi bi ko Yàlla yónnee da ko wax ko.
Kon bëgg nga ñu wax.
Mii nga xamante ne si lépp moom la da doon wax di tomba mag ñi, da doon wax di teg ay stratégie, di teg ay teg mi teg pour mën a jëfandikoo tubaab bi.
Ni maam Dabaax doon def, Abdou Dabakh.
Très bien, comment Abdou Dabakh ne ma def très bien. Kon da ngaa war di wax, wax moom go ñëpp ko war a def. Léegi nag en tant que Assane, ci cadre bi mu ko waxee, dafa cadre ñàkk taalibe.
Ci Macky lañ war a wax daal moom.
C'est-à-dire ma ñëw en tant que Assane, ci cadre bi mu ko waxee, moo na ko wax ci cadre boo xam ne dina gën a am yar ak teggin.
Comme maanaam?
Waaw, comme cadre taalibe, wax ko ci cadre taalibe, waaye en tant que ku ma ñaan muy si mu taxaw ak nangam, danaa damay bañ googu, mën naa ñàkk daal, ndax kaddu yee wow ma ja ca am dafa wóor, ndax ñun luñ xam kilifa des koy war ma. Waaye nag Assane yu mu wax dëgg la de, dëgg wér mooy képp koo xamante ne si Yàlla jiit na nga mbooloo, mbooloo topp ci sa ginnaaw, da ngaa war di wax.
Yow lan nga jàpp fi mu ne nii moom la sëriñ si war a def dëgg jëmale ko ci Macky fi mu ne nii? Lan la ñuy xaar dëgg dëgg nit ñi, ndax daa mel ni sonn nañu, ñu ngi jooy lu nekk ñu ngi koy wax.
Wax ji mooy Sëriñ Muntaxa moom dana wax, man xam naa ko, dana wax, ndax yàgg naa wax, ndax ba fi réew mi tàkkee wax na, wax gam wax defe naa moo indi ndox, moo def ndox ci réew mi. Boo waxutoon tey kenn waxatu ko.
Ba ña faatu woon tamit def na ak mat. Kilifa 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 day mat. Ak mat gi mu def mooy yëkkati na waa daay Hizbut Tarqiyyah, yëkkati am njaaram kenn képp koo xamante ne si faatu nga mu yónnee, fekkee yéen xam ngeen ni xew ndax kii fa faat mu yónnee fa am njaagam ñu jàng. Kon de ko def na jëfi kilifa. Te bu fii réew mi toog tamit gëm naa ne Sëñ Muntaxa dana wax, gëm naa ne Sëñ Mbay Sy Mansour dana, gëm naa ne képp koo xam ne am nga baat ci réew mi boo waxee ñu dëgg mbooloo topp sa ginnaaw, gëm naa da nga wax ngir réew mi jàmm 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 am ci. Waaw, boobu mu gëm naa ko.
Fa ngay jeexale am na solo mu di wax ndax su.
Léegi li ñu bëgg, li ñu war a wax mooy ci Macky Sall. Xam nga suñ dirigeant africain du ñu am problème, sëñ bi nguur kenn du ko jënd. Yow Sénégal gi ñoo ko fa teg ci man kontu ma Macky Sall, ànduma ak Ousmane Sonko, peuple Sénégal ga ànd ak. Ndax man soxuma dara Macky Sall, soxuma dara Ousmane Sonko, li ma sama maam suñu daa defar doy na ma sëkk. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaye li ma nga mën a xam ak maanaam peuple Sénégal gi, peuple bu nga fagoon dëpp ba ci yàgg ñu ne ñoo ko fagoon bëggatuñ ja, doy na sëkk. Boo dee gox tegal na ngeen seen réew ngi nii, yow dem nopp jàmm na mooy am déet. Waaw, ndax troisième mandat moom ñëpp képp ko am xel xam ne Macky Sall boo ko bëggee jëf ci réew mii kenn mënut a tee ba réew mi du tàkk. Waa ngi ñoo ko xob Ousmane ñëpp ci am kenn mënut a tee ba réew mi du tàkk. Barke Sëriñ Tuubaa. Loolu mu yàgg naa ko wax te Macky Sall yàgg naa fay wax daaw waxoon naa ko na ko réew mii bu fekkee bëgg na cee mucc. Gouvernement bii mu bëgg cee génn physiquement. Nga maanaam état bi jeex mu dese bakkan daa wax man maa ko wax de li may wax je prends mes propres engagements. Wax billaahi wallaahi taala barke Sëriñ Tuubaa bu fekkee Macky Sall nguuram gi bëgg na cee génn ngaa wax. Ak wàccaaga bakkan ñett saax yi may wax faaw mu def ko faaw mu nag wu weex bu xonq wu ñuul rey ko. Dem ci nit yow mu jët dem ci nitu yàgg mu ñaanoo ko waxuma kuy samp bëjj nag def nitu yàgg pire mu ñaanoo ko. Billaahi boo ko defut dana am dana weq bis dana ñëw mu weqat ci moom.
Est-ce que fii ak 2024 kii di président Ousmane Sonko mënta am benn jafe-jafe lu mel ni ñu jàpp ko?
Waaw, waxoon naa ko waxate ko fi xam nga ba ma koy wax jàppaguñ ko woon. Defe naa wax naa ko ñu jàpp ko. Ba ma koy wax ne Ousmane Sonko dana am ay jafe-jafe boobu moo ko Adji Sarr yi amu ko bañ koy jàpp. Defe naa ay ñaar yooyu ñett ci teg mu ñu jàpp ko. Am déet. Léegi nag maanaam jafe-jafe yooyu day dana am. Waaye nag bu amee réew mi dana yëngu boo tax ma ne xeef général du xeef général dañoo wax.
Fii ak 2024 jàpp nga ne.
Maanaam bis bi yàgg a sakk yàgg na xam ne état bii ñu ngi ci nuñ ko gàllankoor. Kooku mu ñëpp ko xam.
Loolu loo gis la.
Am na guñ ci yàgg xam mbirum baatin pire, am na wax mbirum zahir nit ko ayow xel am xel di analyse. Waaye am na wax mbirum baatin, mbirum baatin waxoon naa ko nga teg sa bët te waxoon naa ko.
Lan la ci suñu borom wonaat jamono ji?
Ah, la ma ci suñu boobu man Ousmane Sonko mystiquement bu mu bàyyi boppam te xam naa ne bàyyiwut boppam waaye mystiquement bu mu bàyyi boppam.
Waaw, am na solo. Acca damay jàll ci yeneen ponk yaatal ndax ni ma ko waxee saa su nekk kuy xalam di ci jaayu ci mbiram ngóora loolu kenn natableetu ko loolu yaa ngi ci def résultat ñu ñëw ci.
Waaw, kooku moom defe naa réew maa ci teg tànk moom kattan moom. Waaw, kuy éjaculation précoce gaaw a yegg ak sàkka soo xam ne day nooy ak koo xam ne si moom ndax jamono ji tëgë néew kattan jëfetut tëgë nii, mais li jafe mooy gars yi mu yàgg ngeen baa mu ci kàddu gi mën na jug di dëgër waaye sëy bu yàgg sëy bu yàgg du am dem ci bu baax ba xam ne dem nga ci moo jafe. Am fi miin yu baax nga boo noppee son si big loolu moo jafe. Waaw, boobu nag yow ci garab yoo xam kuñ ko jëf moom boo ko jëfandikoo moom boo noppee moom changé na ko dana big ci yow googu incha Allah bu neexee Yàlla.
Dégg ngeen Serigne Cheikhouna bokk ci sëtu Serigne Touba yi fa mu daanele yéen ñi am jafe-jafe lool di ngóora. Dama ñëw ci seet yow sax seetatoo mën naa ne da ngay gis jaxran loolu kenn waranteetu ko ñu ñëw ci ndax am na ñoo xam ne saa su nekk dañuy bëgg ñu leen di xoolal seeni bagage.
Waaw, seet moom damay wax ne ñi xamul dara dong koy def toog di seet di peta yi déedéet ñi xamul dara dong koy def ngaa wax. Man li may wax moo raw téléphone saa su nekk moo ko man Sëñ Cheikhouna li may wax moo raw téléphone moo leen raw yéen journaliste Yàlla mooy maye Yàlla dane wattaqullaaha wa yu'allimukumullah wallaahu bi kulli shay'in alim ba yàgg yàgg dana xamal. Xam nga wax yu amatut ndax yonent amatut mais ilham mi nga am ku nekk ci turu Yàlla di segg nekk ca Yàlla dana dem ba da nga xam ay mbootum amut sikki sàkk ñi nga xam wér wuy jóge ci suñu borom directement. Ñu koy wax nit ñi di ci teg seen bët te kenn du ci mën dara. Man de àdduna du dox ba yàgg àdduna dox du dox mukk ba nga gis ko ma wedde man Sëñ Cheikhouna. Man Sëñ Cheikhouna kan àdduna dem ba mukk nga gis ko taxaw wedd ma. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci li may wax alhamdulilah.
Damay ñëw ci xeeti feebar yi waaye dinaa ci seppi lu ci mel ni hémorroïde waaye prostate bëgg naa ñu waxtaan ci hémorroïde yaa ngi ci def mbir mu doy war aussi.
Waaw, hémorroïde moom ñi mi daal mooy ñi fa toog togg bëri.
Mooy chauffeur yeeg ñu nekk ci bureau yeeg yu ni mel. Ak constipation seere bu yàgg dana ko waral. Xam nga nit ñi yu ci bëgg rek dañu consommer ne pat day waral constipation bu yàgg, seere bu yàgg. Waaw, loolu moom dañuy jox garab da koy naan ak fekkee dafa am interne ak externe. Interne mooy bi ci biir, externe mooy bi génn. Bu fekkee bi génn nga, daañu jox pomade boo ci diw mu delluwaat. Bu fekkee bi ci biir, daañu jox garab koy naan mu ràq ko ba mu ñëw xam hémorroïde bi wér, incha Allah.
Prostate.
Waaw, prostate moom réew mi maa ci man moom. Li ma ciy def moom, prostate moom sax médecin yi duñ ko def. Waaw, prostate li ma ciy def médecin yi mënuñu ko. 24 heures laa koy faj. Bi ma ci gën a soxla mooy kiñ dem ba dikk ba ko bi ma joxee garab gi ma koy jox takk bi nga naan ko 24 heures da ngay tane moom prostate ci kàttanu suñu bopp, waaw.
Dama ñëw ci fay wax ndax jamono ji léegi am lan tey ki yéeg wàcc da nga koy gis, lan ngañ ci mën a baaxee?
Waaw, fay wax moom saa su nekk may wax rek ñeme naa ci rek 1 milliard jàmbur coow gu ñuy coow muy xët xëti ku nekk di wax nga bëgg mu ne kamaj kenn dootul wax. Ñeme naa ci rek 1 milliard jàmbur. Li ma koy jox moo ko joxee ci tuq nga koy def, tuq sangoo ko, kenn dootu waxati ci kàttanu suñu borom. Tuq gën ci nga ko def sangoo ko.
Moo leer de.
Waaw, kenn dootu waxati. Kenn.
Acca, dama ñëw ci cangat yi. Cangat yi itam mënuñoo waxtaan ba pare te dugguñ ci, ndax say cangat moom ku ko xam xam ne cangat yu doy waar la. Ñu ñëw ci yaatal ci bu baax a baax.
Waaw, cangat yi moom bëri nay façon. Am na cangatu bayre gi ak nga xam alal ak ubbi ko yëpp, nga xam ji ngay sangoo 14 jours, 14 fan. Nga xamante ne si maanaam da nga koy sangoo, bu 14 fan matee moom ni aw weer mer noonu ngay mer. Da nga am bayra, da nga saf nit ñi, say buntu dana ubbeeku, sa wërsëg dana dox ci kàttanu suñu bopp. Moom bu ñu defee cangat gi ba mu noppi, cangat gi moom nga ñëw dañ ciy boole gu mel ne samsu bigaadi ak bu xale yàq ñu xam nit ñi mu neexet ak mu naqaree nit ñi bëgg. Surtout day yëkkatiku tabaarkalla, buntu ubbeeku woo yóotu jot ci moom 14 jours nga koy sangu, 14 fan. Tabaarkalla, waaw.
Ndombo yi moom gaa ngi koy laaj te pour ñi nga xam ne amaguñ ko, waaye ñi ko mos xam nañu li muy jëriñ.
Ndombo yi jeex na. Xam nga émission bi passé moom waaw daal, ndombo yi moom ñu ngi ci defar bi nag, ñu ngi koy liggéey. Waaw, ndombo gi moom defe naa ñu ko xam baax na moom tamit comme cangat gi rek moom bayraak ubbeekoo ak yëf yi dox ak di la aar ak askan woo bokk kenn du fa tiim moom tabaarkalla. Gis nga fi ne ko tax yoon mu ko émission passé war naa ndombo yi bi passé yëpp gaa yëpp jeex na. Yéen nag ñu ngi ci liggéey bi nag ak dongay taalibe bi ñi defar aw yeeg ñu ngi ci naa fii fan dana noppi incha Allah pour ñu koy soxla tabaarkalla, waaw.
Am na solo. Am naa yóbbal nag ndax gars yi nee na su ma la dalalatee nga baaxee leen benn dog wala loo xam ne di nga leen ko baaxee comme ñaan, comme que Tabaski bi ñu dugal dëgmal metti na te gars yi fi mu ne ni seen xel darut yu bëri matul. Lan nga leen di baaxee loo xam ne suñ ko doon xëcc di koy ñaan rek tawféex day ñëw?
Waaw, li may wax mooy dafa am góor Yàlla gu mag gu ñu naan Sëñ Asan Salaam ci njaarim, bu ko ci góor Yàlla yi, bu góor Yàlla yu mag yi. Da daan wax jamono nit ñi nañu faral di wér du ba istixfaar ak salaamu xaw mi Ibrahim. Nit ñi jamono peñutub àdduna da leen a yitteeg ba dañuy fàtte rek, dañuy xaw fàtte seen borom. Jug gi sax boo koy def day gaaw taf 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 jug ci dem ci nekk acte bi te faaw nga nekk yàgg yàgg nekk ka wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Képp ku nekk yàgg yàgg nekk ka maanaam nit ñi nañu jël seen course di def istixfaar, di tuub, di jéggu suñu borom, di def salaamu xaw mi Ibrahim. Istixfaar képp ku koy def si buntu wërsëg dana ubbeeku, ndax suñu borom moo ne ci Alxuraan: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina. Amwaalin wa baniina nag njaboot ak alal la ñëpp bëgg, te yàgg ne boo dee istixfaar dama lay may njaboot, may la alal. Kon nit ñi nañ njëkk seen course def istixfaar bu bëri, di def salaam xaw mi Ibrahim, di tuub, di dellu ci seen borom, ndax waaw, ndax alal ji ngay wut di ci xontiwoo yàggaa koy maye, te yàgg moo gën a gaaw, te yàgg nee na képp kuy dellu ci man nu ma ko fàtte. Waaw, kon loo gaay may nit ñi nañu def istixfaar gu bëri, def salaam xaw mi Ibrahim. Loolu daal moom ku koy def moom xëy na ba ngaa yàgg suñu boobu mën na la dimbali incha Allah.
Tey ci lan ngay tàggatoo ma bala nga xool ci lan nga bëgg a tàggatoo tey?
Waaw, li ma bëgg a tàggatoo am na li tax ma bëgg ko wax sax mën naa ñàkk, waaye gars yi dañu ma ca sonal muy noob. Waaw, réew mi mën na wax ne noob moom damaa wax bàyyi naa ci wax sax. Benn nga am sa soxna mu tëgg di nga fontoo war dara te nga bëgg du ma ko defar nag kuy ko xamante ne si nekkoo ci farata. Nga am sa soxna mu nekk sa kër di tëb ak a dagg wala mu ñaari ba ñett mu ne nga fay naa wala nangam. Dott ko ba yaa yaa yeex bu faatu woon sax tey pour néew ba pour ñu génn ko kër ga du yomb. Maa ci man ci Sénégal téye sa soxna ba foo ko jëm nga mu jëm fa.
Tabaarkalla moom am na suñu bopp may nañ yoo xam tabaarkalla ak noob nag yow naa ci koo xamante ne si jigéen ñi ma koy defal nag mooy ñi nga xamante ne si dañoo nekk seen borom kër di sëy ak moom te yàgg tax seen borom kër am wujju da ngeen kii nu tuddati da ngeen tëkk rek wujju ak wala mu ngeen fontoo. Yow naa ci koo xamante ne si buñ ko defaree ba noppi, yow jigéen gi ci boppam da nga koy raxas ci sa kanam ànd ak sa borom kër, waaye dootu ko defati ma di tàgg, maanaam baa dugg ci wana sax dana la tàggu.
Kon leer na.
Boo ci defa ci wax sax gaa yi ñoom ci sa nag ma ne naa ko maye. Waaw, wow mu am na kuñ ci suñ boobu may tabaarkalla, muy koo xam ne góor goo xam ne da ngaa bëgg tabaarkalla sa jigéen toog rek sëy bu jàmm yoon, wala jigéen goo xam ne sa boom kër da ngaa bëgg mu jubóog moom diggante ba neex tabaarkalla, boobu am na kuñ ci suñ boobu may ko wér tabaarkalla.
Kon mu nga kooku mooy Serigne Cheikhouna Kane di sëtu Serigne Touba, moom lañ dalaloon di yaatal, waaye lépp ci xam-xam lañ ko wéeroon ak xew-xewu jamono di actualité. Dañuy bàyyi nga tàggatoo ba yeneen jamono incha allah.
Waaw suñu Cheikh, xanaa di leen sant, di ñaan liggéey bi ngeen liggéey yàlla na gën a jëm kanam ba fa ngeen bëgg mu àgg fa mu àgg fa ci bàkk Sëriñ Tuubaa. Di ñaan nag réew mi yàlla na fi jàmmam. Xalifa généraux yi nañ wax de, xalifa généraux yi nañ wax, ndax ñoo jiite réew mi, maanaam réew mi nekk ci seen loxo, ndax réew mi ay tariixa dañ fi am, tariixa bu ci nekk da nga am ko ka nga gëm, ka nga gëm muy dafa am ko fi représenté. Ñun murit bu ñu gëmee Sëriñ Tuubaa, ki fi teew Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Muntaxaa, moom nga ñu dégg ay kàddoom, bu ñu déggee ñu jëf, bu ñu tey ñu bàyyi. Kon nag xalif Tijaan noonu, xalif Xaadir noonu, te Canaba noonu, kenn raayeen noonu, ñëpp noonu tabarkaala macha Allah. Kon képp koo xamante ne si maam jiite nga mbooloo daal, war ngaa wax ngir réew mi jàmm bi, ndax gone yi ma gis mooy jeunesse bii dégg nañ Ousmane Sonko, dégg koo xamante ne si bu ma ngeen sant nañ ko def. Xam nga damay wax ne boog yi nga xamante ne si maanaam dama ko wax keroog sama benn tàgg ma ne ko boog yi gone yi doon tëgg, ñi xamul dañu jàpp ne ay am foga wala ay jaaxan, waaye kenn koo ko santaane woon ba heure boobu jot, waxuma boobu waaye kasang sax doo ko dégg. Ma waxuma la boobu waaye kasang sax doo ko dégg. Est-ce que xam nga wax? Kon la jeunesse est déterminée vers Ousmane Sonko. Jeunesse bi ñoo déterminé, ndax li mel man dafa leer. Waaw, léegi Cheikh Abdou ba bëggoon wax na, xam naa fàtte moom, Cheikh Abdou Bara Dolly mii ñu téye nag, nga xam ne surtout Sëriñ Tuubaa bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, ñu téye ko. Dëgg la, juum na ci kaddu, ndax Macky Sall lu mën a xew rek c'est un président, am na kilifa, cër bu ko yàgg a jox. Dëgg la, na mu waxee juum na, mais na ko jéggal. Président day jéggal sëñ Abdoulaye Wade ku nekk ñaa ngi ko wax, mais da ngaan jéggal di jéggal. Léegi ba dégg naa ci information yi ma jot, Sambo di sañ ko yóbbu ci kilifa fa ñu tëj bànni yaag naka ak paquetage Bougazelli sàcc fi ab xaalis ba ñëpp xam ko, Sénégal yëpp xam ko. Ah, Bougazelli fu ñu ko tëjoon Samb 42 xuma 45 ca VIP ya, te Cheikh Abdou defu toog. Ah, kon nag nañ ko jox cër am déet. Loolu gaa amoon message bu may gaa bu jumee tamit na ko jéggal. Waaw, waaye nag àdduna day dox de, àdduna, ndax Macky Sall mu yàgg-yàgg day wàcc, du moom moo gën a xam ñi mu àndal tamit mu yàgg-yàgg day wax te day wàcc, te àdduna commencé ko day dox, te yéene néega innama a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, yéene néega boobu moo ci fan toog loolu ba dañu ko fay. Loolu nag gouvernement bi bu ñu ko bàyyee xel daañu gën a xam fi ñu teg seen tànk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.